Yee, maa ngi jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal ba tax di leen dëfal, di leen seen mbokk, seen xarit, seen am di jàmm. Kooku koy Mouhamadou Ramadan Diallo. Comme ni mu ko far di wax, damay jàll te du ma jàll te du ma maajaal fenn. Li may wax du ay fen, dama koy fent mu doon aw dëgg. Tey di leen dalal si IAB TV, vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu am benn boy boo xamante ne kenn du ko naatable, boy bu am talent, boy boo xamante ne kenn du ko waxaale si mim game, nekk diwaanu Caps Block, ñu koy wax Golden Boy. Golden Boy, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ok, man tam maa lay jaajëfal Ramadan, Ramadan sama grand, sama frère, sama lépp daal, sama mbokk, sama lépp daal. Ok, Ramadan, naka moom?
Yee Golden Boy, nice, tranquille, alhamdulilah. Ñu am mbégte dal la si IAB TV. Mais Golden Boy, lan moo indi Golden bi? Golden Boy bi, lan moo indi tur boobu noonu? Bëgg nañ nga leeral ñu ko toog, lan moo indi tur boobu Golden Boy?
Non, Golden Boy bi nu mu ñëwee mooy yaa depuis ma nekk temps boy, damay gis samay bro ay samay grand ñoo Repsa ak Lil Kams, damay gis ñuy def seen Facebook bi, ñuy def Golden Kams, Golden Repsa. Ma gis loolu te grand yi ma bëgg noonu la, te ma ñëw tamit nekk artiste léegi. Kon ko ma gis grand yooyu, dama leen bëgg trop, dama leen gis ñuy def Golden, kenn Golden Kams, kenn Golden Repsa. Man ma jël ko, man tamit ma ne Golden Boy, ma jël Golden Boy bi quoi, ma taf ko si sama tour, ma ne ko man tamit tudde naa sama bopp Golden Boy, Golden Boy. Ok, kon ko samay bro yi ma bëgg ñu di def Golden yokk Kams, Golden Repsa. Léegi comme ça man tam ma jël ko, grand yi ma bëgg la quoi, ma jël, ma ne léegi man maay man tamit Golden Boy quoi. Ok, gis nga, comme ça tamit ma laajte leen tamit encore balaa may tuddee sama bopp, dama leen laaj, ma laaj leen Golden mooy lan, ñu ne ma Golden. Ma recherche ko encore tamit, laaj leen ba pare, ma recherche encore, ñu ne ma Golden mooy or, Golden mooy or. Léegi man tam ma jël Golden Boy comme kii, golden bi mooy or, boy bi ma jël boy, golden or, boy en or quoi, boy bu or quoi.
Yeah, Golden Boy, maanaam boy bu am or, boy or la quoi, boy boo xamante ne or la gain, boy boo xamante ne or la, leer na, loolu mooy Golden Boy. Waaw, Golden Boy, li tax nga li tax li lan moo la dugal ci rap? Te tout temps lan moo la dugal ci rap? Nga toll ci moment bi nga war a jàng, concentrer ses études, nga ne non, yow da ngay boole rap bi ak jàng bi. Nan nga def ba dugal ci rap bi nan?
Ah bro Ramadan, question boobu am na important loolu, question bi am na important. Rap bi dama ko yàgg bëgg quoi, rap bi dama ko yàgg bëgg, billahi dama ko yàgg bëgg depuis may temps xale quoi laa bëgg rap. Waaw, dama bëgg musique moom, dama ko yàgg like, dama ko yàgg like. Gis nga de, may jàng noonu di mbele mbele si ay instrumental, di yëg ci ay concert, tegu instrumental, tegu si quoi, ma koy boole ak jàng bi noonu. Ma ne ko bàyyi ma boole ñoom ñaare, parce que boo gisee tamit jàng bi daf may jox dara quoi. Jàng buy jàng moo tax bu may def yoon yeneen yeneen yaa yeneen yoo xamante ni dafa spécial, dafa spécial, jàng moo ma ko jox quoi. Te comme ça ma tafu si jàng bi mun a am loo xamante ni dafa nice, ma mun a am loo xamante ni dafa nice samay son, parce que boo xoolee lu may dóor quoi ci jàng moo ma ko may quoi. Mun naa wax loo jàng moo ma ko may, jàng loo moo tax ma bëgg uuf ñaar yëpp, yóbbandoor ko quoi, yóbbandoor ko, waaw, ok.
Yeah, Golden Boy, dégg naa la, jàng bi moo la tax, moo la facilité pour nga mën a bind say texte, pour mën nga def nga am expérience boobu noonu. Mais voilà, mais gis nañ nga génnee say single, génnee nga fi Samedi soir, xande ko saata saata day naaj xande, gis nañ nga génnee fi Mama encore. Voilà quoi, ñu doon loo xamante ne lu cartonné. Maanaam nan nga toog ba inspiré wu bind sound yooyu noonu, ak lan moo la jox idée bi ak expérience bi, nan moo la tax ba bind loolu noonu? Gis nañ Golden Boy, nee nañ Golden Boy si fecc la njëkkee. Golden Boy bàyyi na fecc, léegi mu ngi koy def ak musique bi. Te gis nañ defoo rap kese, da ngay boole ak afrobeat, xam nga, ak yenn yenn xeetu façon musicale da nga koy def. Lan moo la inspiré loolu? Lan moo la ko inspiré daal?
Ah non, lii mooy Saturday bi lu ma jox inspiration bu ma am niveau boobu ku teg Saturday. Boo xoolee, boo xool concert Alza Boy bi samedi la woon quoi. Léegi ma ñu wax ma ko, ñu koy publier, gars ñu koy publier. Léegi ma xam ne jour boobu nu man tamit dama war a teew, dama war a teew. Comme ça man tamit si laa jël, ma ne ko Saturday bi foog ma woy ko, ma woy Saturday bi tey la Saturday night.
Waaw, tey la Saturday, ma ne ko tey la Saturday, si mi xewti haray fof no welti quoi. Loolu moo tax ma teg Saturday boobu, comme ça jour boobu mu am sens quoi, sama son bi am sens te du yem si jour boobu kese, Saturday bu jot quoi, comme ça mu am sens. Parce que boo xoolee Saturday bi, à chaque fois samedi bu ñëwee day gën a am sens, boo xoolee day gën a am sens. Loolu moo tax man tam ma tegu si Saturday bi. Mama bi damaa gis sama yaay, sama yaay dama ko bëgg lool, dama ko bëgg te dafa sonn si ñun lool, ah, dafa sonn si ñun. Léegi comme ça dama ko aimé quoi. Léegi comme ça même ma ko waxee nii face à face nii, même ma ko waxee sama kanam mama, dama laa bëgg, lii laa la yéene, lii laa la yéene, si sama mama lay des quoi. Léegi loolu moo tax ma dem génnee son pour monde bi mun ko déglu, ñu xam ne lu may sama yaay lu muy daj ak nu ñu bëggee suñu yaay quoi. Loolu moo tax ma génnee ko te nekk moom tamit sa yaay bu baax, mu nekk yaay bu baax, ok, yaay bu baax. Man de bu dee man la mooy meilleure maman du monde quoi. Waaw, ok, loolu la woon quoi. Te beat yi tamit, ay afro yi may tegu, ay beat yi may tegu quoi. Noonu la, gis nga damay jël yenn saa yi afro mbalax ma tegu si afro beat, léegi yëpp mun naa ci tegu, parce que loolu boo xoolee damay yàgg laaj musique bi. Xam nga boo yàggee affaire, bëgg affaire bi, dina la jox loo xamante ni déggu nga ko, te dina la jox ay idées yoo xamante ni mun nga ci tegu, fekkee sonalu la quoi. Comme noo ko waxee nii rek, jàng mooy tax ba may tegu si affaire, comme kon nu ma ko yàggee buggee, nu ma ko yàggee laajee. Loolu moo tax may gis ñeneen ñi di def ay nii, ñeneen ñi di def musique, sa musique bu nekk. Léegi damay xool si ñooñu, ma demee concert nii, ma leen di xool ñuy teg. Léegi man tamit ma ne ko xam naa benn jour bu ma teewoo si lii, ok, luñ ma jox mun naa ko teg, parce que kii ñi ñuy teg yëpp gis naa leen ñuy tegoo, gis naa leen te ok, loolu la woon quoi. Gis naa lu ñuy tegoo te man tam mun naa tegu comme ñoom, incha Allah. Ma liggéey, ma joobee joob bu bëri, damaa joob joob tam bu bëri, comme ça ma mun a tegu si yooyu noonu quoi.
Yaa ñu ngi leen di fàttali ba tey Golden Boy la ñu dalal si AIB TV. Vraiment nekk boy boo xamante ne talent bi kenn duñ ko waxati. Mais Golden, man li ma lay laajte mooy que ne yow nooy def bay prise say sound, ndax yow amoo xaalis, liggéeyoo, nan ngay def ba génnee xaalis dem prise? Ndax yow gisuma staff boo xamante ne mu ngi ci ginnaaw pour dinañ la jàppale, gisuma sa fans club, tey tamit gisuma sa manager. Mais nan ngay débrouiller ba génnee say sound daal? Nan loolu bëggoon nañ ko xam.
Waaw, ok, boo tamit question bu am solo la, bu am solo la bro. Mais nu ma koy damay kërti kërti yeneen saa yi, comme sama xaat nigga bi, dama kërti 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 boobu. Sama frère sax mu fekkee damay rap quoi, mooy nekk sa affaire dafa xamutoon damay fekk damay rap. Léegi noonu laa doon kërti kërti, ma kërti kërti noonu. Instant boobu dama doon jaay glace, dama doon jaay glace sama galle, dama doon jaay glace sama galle si frigo bi. Léegi noonu laa kërti kërti bu am 7000. Après ma laajte Utba, ma oo Utba, ma fexe bu am numéro am, ma laaj ko, ma ne ko ñaata ngay enregistré? Moo nekk Utba, moo nekk ku yor studio bi Jawbe. Ma ne ko ñaata ngay enregistré? Mu ne ma 7000 quoi. Léegi ci weer koor boobu noonu, ci weer koor boobu, après ma laaj ko, ma ne ko léegi nu ma munee def, nu ma mun a def ba ñëw foofu ma prise son? Mu ne ma fii par guddi laay, comme que weer koor lañ nekk, par guddi laay prise quoi. Ma ne ko ok, foo laa dem ma génne sama deuxième, premier sound bi mooy Hard Nigga. Deuxième sound bi Saturday bi, dama kërti kërti ba finalement ma xam ne di dem, ma kërti kërti sama yére julli lu ma jox pour yére julli, frère, sama frère bi sa frère moo ma jox pour ma dem jënd yére julli. Mais xam nga rek lu ma jox ma dem jënd yére julli, ma ne ko non, du ma ko jënd yére julli. Ma dem tamit prise kon ko concert Alda bi jot na, mooy tabaski bi, tabaski bi jot na, concert Alda boobu tamit jot na. Léegi ma jël xaalis boobu, xaalis yére julli laa jël, ma dem prise ko sa Saturday bi quoi. Léegi après fële tamit damay kërti kërti, yenn saa ma manqué kon ko sama mag bi léegi xam na damay woy te muy moom muy bëgg si man quoi, muy bëgg si man lu may teg. Après ma naan ko ah, des naa fii tuuti, mu yokkal ma, comme ça ma dem génnee son. Te tamit si wax staff bu nga wax, si wax staff bu nga am na staff, mais depuis ma génnee la Danse de Golden boobu laa commencé am staff, mais staff boobu riisul quoi, staff bu ndaw la nii quoi, mun naa lool, parce que ay boy ñoo fa nekk, boy ñoom bëgguma soutenir boy yi ñëw. Waaw, loolu la quoi. Am naa staff, mais staff bi nekkul staff noonu. Manager moom mun naa am sa manager mooy kan?
Ménageur, aw ma ménageur moom, wax dëgg fa Yàlla. Sama ménageur mooy sama frère de, dama koy oo sax, c'est dama koy surprise, mooy génne son rek ju yónnee ko, mu naan ma oh waaw, son bi nice na nii ak nii, mu partagé ko si gars yi. Sama ménageur mooy sama frère, mais sama frère comme sama frère rek, mais du sama ménageur. Dama kaa jàpp comme ménageur, mais joué daal rôle ménageur yëpp quoi, rôle ménageur. Aw ma ménageur moom, wax dëgg fa Yàlla, aw ma ménageur.
Waaw, tey di leen fàttali ni Golden Boy la ñu am suñu seen IAB TV. Vraiment nekk boy bu am talent, boy boo xamante damay am plaisir su may waxtaan ak moom, nekk boy boo xamante ne vraiment xam li mu bëgg, xam yoonam, carrière am yi tamit. Mais Golden Boy, damay dégg souvent gars yi ne yow da ngay jéem a clash grand yi, soo demee concert da ngay jéem a yëngal grand yi, di leen jéem a clash. Et voilà, lan moo waral en boobu noonu? Wala grand dañ lay si concert yi, wala dañ lay jéem a xatal si temps bi et tout? Voilà, lan mooy problème bi ak gars yi quoi? Damay dégg gars yi, dama koy foree naa ko ci weewu bay daal. Lan mooy problème boobu noonu exact?
Frère Ramadan, frère Ramadan, non, awma sa problème ak grand yi quoi, awma sa problème ak grand yi, mais c'est que musique moo demee noonu, musique moo demee noonu. Boo yëgee si concert nii, da nga war a yëngal gars yi tuuti quoi, nga yëngal leen quoi. Mais awma problème ak gars yi. Affaire concert bu tasee, man ak ñoom jàmm ak salaam, ah, man ak ñoom jàmm ak salaam. C'est ko xam nga musique moo laajte loolu quoi. Awma problème ñoom ñëpp gars yi samay bro lañ, samay grand lañ, ñoom ñëpp samay grand lañ nag, ñëpp nag, ñëpp samay grand lañ. Man maay seen boy, si boy laa daal, en tout cas boy laa. Ok, loolu moo tax musique rek moo ñu sekk loolu quoi. Nga musique da kaa laajte quoi, musique daa laajte loolu la. Boo jógee si concert, nga jéem a buux gars yi nii, tooñ leen tuuti nii, gars yi comme ça bu ñëwee, xam nga loo mooy musique, loolu da koy gën a sosal quoi, da koy gën a neexal, da koy gën a xumbal quoi. Loolu moo tax, mais awma problème ak ñoom, awma problème ak ñoom ñëpp, awma problème ak kenn. Xam nga musique moo laajte loolu rek, loolu moo tax.
Yeah, Golden Boy, musique moo laaj noonu, ndax dañ ne rap game affaire bi, soo nekkee sur scène da ngay nekkaat beneen Golden Boy ngay nekk, dootoo nekkati Mamadou. Oui, ok, mais Golden Boy, yow nan nga gisee musique u Fuladu? Nan nga gisee musique u Fuladu en tant que boy, en tant que Golden Boy?
Waaw, comme noo ko waxee, ah, musique Fuladu mu ngi évoluer, ah, mu ngi évoluer. Artistes yaa ngi gën a bëri, artistes yaa ngi gën a bëri, te ñuy génnee lu nice, ñuy génnee lu nice, ñuy génnee lu xamante lu dëgg, lu am maana, ñuy génnee lu te artistes yi ñuy indi fu ñuy yóbbu Fuladu quoi, foofu fu mu demul quoi, parce que artistes yaa ngi gën a bëri, te léegi ku teg nga naan kooku la quoi, ku teg rek nga naan kooku la. Ñuy génnee lu nice, waaw, ñuy génnee moom lu nice, muy évoluer moom, muy évoluer Fuladu fii. Ah, affaire bi muy évoluer quoi, muy évoluer.
Ay Golden Boy mu ngi évoluer ci par rapport loolu Golden Boy wax. Mais Golden Boy, li ma bëgg a xam exact, li ma bëggoon a xam exact mooy que ne yow, kan mooy sa idole si musique? Si kan mooy sa idole? Maanaam kan ngay xool, kan ngay déglu si sa idole, kan mooy sa idole daal si musique bi?
Yaa man, sama idole si musique bi quoi, si musique sama idole mooy Canabasse quoi. Canabasse mooy sama idole quoi. Ma bu toll ni Canabasse quoi. Man moom, pour man, dama bëggoon toll ni Canabasse wala Omzo, wala Omzo, wala Omzo. Ñun ñaar yëpp dama leen bëgg quoi, dama leen teg ci xol quoi. Omzo ma Canabasse, fu ma leen teg gaañ non, samay artiste leen, samay nu ñuy tegee damay neex ñoom ñëpp, ah, ñoom ñaar yëpp. Sulu Canabasse, dama bëgg toll ni Canabasse ëllëg quoi. Loolu dama bëgg nekk ni Canabasse.
Mooy Golden Boy ngay am noonu ba tey, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, nekk diwaanu Caps Block, diwaanu Kabendou, nekk jeune talent boo xamante ne ko bàyyi leen ko xel, mu ngi ñëw. Nee nañ luy raam, luy raam mu ngi yegg si de, te booy mu ngi ci yegg na gars yëpp ni ko bàyyi xel bu baax a baax. Kooku koy Golden Boy. Mais Golden Boy, lan mooy say projet? Lan mooy say projet ak lan nga fan nga bëgg ak lan mooy sa vision ak say projet? Nga wax ñu ko, sa projet, lan nga bëgg a def fii ak 2020 wala fii ak 2021, lan mooy sa projet exact, Golden?
Waaw, Ramadan, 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 sama frère, sama grand frère, sama ami, sama lépp daal. Waaw, question bi tamit, question bi question bu am solo la quoi, bu am solo. Mais si bu ko Yàlla dogalee, bu ko Yàlla nangoo, Yàlla defal ñu ko, corona bi gaaw jógee, corona bu jógee, bu disparaître, incha Allah, prépare na ay son, prépare na ay son, prépare na ay son, quelques sons, parce que quelques sons laa mun a dóor, mun ma def ay projet noonu, parce que maa ngi classe examen, maa ngi classe examen, maa ngi troisième nii, maa ngi préparé sama examen, maa ngi préparé sama examen comme ça.
Quelques sons rek laa mun a sànni gars yi ñu get ma. Après événement bu jàllee, incha Allah, ma réussir naa teg ay projet yoo xamante ni, waaw, yoo xamante ni, ok, ñëppay bëgg quoi. Incha Allah, incha Allah, Yàlla corona bi jàll si jàmm, fekkee amul noonu doole comme ça, bu jàllee ma mun a teg quelques sons jox ko samay fans, ñu ma bëgg yëpp, ñu déglu ma quoi. Waaw, mais bëgg naa def na lu rëy nag, lu rëy nag, lu rëy sama àdduna. Bëgg naa def lu raw lu Jay-Z def, Buuba ma raw Buuba lu mu def, ñoo Youssou Ndour yëpp ma raw lu ñu def. Waaw, bëgg naa def lu rëy daal, lu rëy, lu spécial laa bëgg def. Mais kon ko instant maa si classe examen tey, en plus corona baa ngi nii di perturber monde bi, di perturber monde bi. Corona bu jeexee après damay sànni quelque lii quoi, prépare naa ko ba pare, corona bu jàllee laa koy dóor quoi, corona bu pare laa koy dóor. Waaw, ok, maa ngi prépare moom ay projet moom, bëgg naa xoolal ma def loo xamante lu raw lu Youssou Ndour saa lu mu def, lu raw loo yaakaar rek luñ def. Waaw, ok, nañ ma ñaanal rek. Yow mi ko xamante ni sama frère nga, sama grand frère nga, ñaanal leen ma rek, ñaanal ma rek, incha Allah dina baax, dina baax, incha Allah.
Yeah, Golden, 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 man bëgg naa li saa su ne booy boo xam day rêvé loo xamante ne ëpp na ko quoi. Moom mu ngi rêvé dans pendant pendant pendant, pourquoi pas, il faut rêver dans la vie et loolu c'est très important nit di ko def. Te booy dama la gëm te xam naa ne jàppatoo ba incha Allah ñun ñëpp incha Allah ñu ngi sa ginnaaw te duñ la seetaan benn yoon. Lépp loo xamante sa carrière mën nañ ko, dinañ ko si jéem a taxaw incha Allah rabbi. Et cool boy nga, cool boy nga, yeah. Vraiment kii tamit Golden Boy, li ma bëggoon laajte que mooy que na maanaam en tant que Golden Boy, maanaam en tant que Golden Boy, est-ce que tey jii soo demee concert, est-ce que gars yi des fois dañ lay siis en tant que boy wala gars yi di la jéem a xeex, est-ce que loolu noonu parfois du la dal ci gars yi?
Non, daf may dal sax, daf may dal, billahi daf may dal. Bi moom daf may dal. Yenn saa damay dem si concert ñu may siisu, am na ñu may siisu foofu. Damay dem si concert, am na ñoo xamante ni bëgguñu concert bi, am na ñoo xamante ni bëgguñu foofu sama teewaay. Damay gis loolu, damay gis loolu. Loolu kay am na, loolu kay day am, am na ñu may siisu. Mais xam nga noonu la, noonu la fay mën a demee, ah, noonu la fa mën a demee, parce que ñëpp mënuñ laa bëgg te ñëpp tam mënuñ laa bañ quoi, ok.
Yeah, dëggantaan, dëggantaan, Golden Boy muy nice, mu ngi dope, mu ngi cool, ah, mu ngi am niveau. Léegi dama bëggoon nga defal ma benn genre acapella bu ndaw, benn freestyle bu ndaw boo xamante ne dañuy xam ne kii mooy Golden Boy, talent boo xamante ne mu ngi fi ba léegi. Boy bi cukkal mu tàkk la.
Ah, yaa jaral bi moom def benn acapella bu ndaw, ah, ok. Kulel ma kule fekke am nga béton porama rap, fekke am nga talent du ma si gembe ñëpp nee na iskut boy bu kul bi indati na débat boy fi nekk nee na dema kata grand fi teew nee na dema garab tampo tampo vous êtes mes gâteaux, je vais vous cogner avec mes marteaux, tu veux me gêne gag dans ta moto prendre para sinon di nga tardé, ah. Eh, Ramadan, Ramadan, mon frère.
Op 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 op, dope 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 dope, ma nigga, dope ma nigga. Ba tey maa leen di fàttali ñu ngi dalal ko koy Golden Boy, nekk boy boo xamante ne mu ngi ci yoon incha Allah rabbi. Bàyyi leen ko xel comme ni mu ko faral di waxee, tey moom lañ dalal IAB TV. Vraiment nekk boy boo xamante ne non, boy talent baa ngi fii, jàppal gëm ko te job te gars yi tamit jàpp ci bu baax a baax a baax. Li ma lay wax, lan mooy sa dernier mot, lan mooy sa dernier word, sa dernier mot, xam nga, lan ngay wax gars yi, lan ngay dénk Fuladu, lan ngay dénk waa Sénégal, lan ngay dénk sa grand yëpp, nga tàggatoo yi tamit, voilà.
Ok, lu may dénk gars yi moom, maa leen di ñaanal d'abord coronavirus bi disparaître ci monde bi quoi, mu disparaître ci monde bi te Yàlla may ñu xewal, ñu sutural ñu, mu sutural ñëpp, ñu sutural ñu. Waaw, loolu laay ñaanal gars yi. Maa ngi bëgg gars yëpp nag, maa ngi bëgg gars yëpp, gars yëpp, te maa ngi woo samay gars yi ñu abonné wu si Golden Boy from Caps, ñu abonné wu si sama chaîne YouTube, ñu abonné wu si. Te maa ngi bëggee sama ñaar boy d'abord, ñaar boy yoo xamante ni Énergie ak Black M, ñoom tamit sama grand ñu may soutenir, ñu baax la te saafara nekk fii. Ok, ça comme ni mu ko waxee rek, c'est lui qui me rend jovial quoi, c'est lui qui me rend spécial. Moom mooy sama lépp. Kon ko père bi dem na, mu ngi fii, moom mu ngi fii, mu ngi fii taxaw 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 boo xamante ni mu may taxawal foo xamante ni comme père quoi, comme père la si man, comme mooy sama papa quoi. Ok, maa ngi koy bëggee, maa ngi koy bëggee te Ñaanal sama yaay gudd fan, gudd fan, gudd fan ak wér, gudd fan ak wér. Maa ñaanal ñëpp, di ñaanal la yow tamit, seen bi Yàlla mu continuer, mu continuer, mu baax, affaire bi gën a am rythme, affaire bi gën a am buzz, affaire bi gën a yokku quoi, gën a law, gën a law. Yàlla affaire bi Yàlla jàpp si quoi, mu nekk loo xamante ni lu nice la, lu yóbbu xamante ni réew bi sax ci kanam, waxuma la sax dëkk, mais si réew bi sax ci kanam quoi, yóbbu monde bi sax si foo xamante ni voilà, ñëpp monde bi sax mën na la jot quoi, parce que lu ngay def ni dafa nice. Te maa lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la si lépp loo ci bëgg daal, lépp loo ci bëgg, maa lay ñaanal Yàlla may la ko, Yàlla may la ko. Te Yàlla defal ñu ñi, Yàlla moo mun yëpp daal, moo mun yëpp, mu disparaître ñu tamit coronavirus bi disparaître complètement, complètement si monde bi, complètement. Waaw, ok, merci Ramadan, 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 mon ami, mon frère, mat nga ma demi, billahi doo ceer. Yàlla IAB TV bi tamit gën a koolal, gën a law, gën a konne, Yàlla jàpp si quoi, affaire bi gën a nice. IAB TV ci kaw, jàmmuro dow.
Yee, di leen ne salaamal salaaman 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 salaamatan, ba tax lépp a gën, ba tax lépp a gën, ba tax ñu daal di lépp lépp bi. Tey kan lañ fi daloon? Kookoy kan? Golden Boy, nekk diwaanu Caps. Vraiment nekk boy boo xamante ne talent kenn waxatuñ ko, nekk cool boy koo xamante ne gars yi nañ ko jàppale, mu nekk ci ginnaawam, vraiment soutenir ko te xam suñu boy la, cool boy la. Tamit di leen fàttali bu baax a baax, jot nañ waxtaan bu leer, leeral nañ si carrière bu baax a baax. Nañ ci ko gars yi jàpp ci baax a baax, neen gars yi nañ dem abonné wu ci Golden Boy ay famille. Vraiment Golden Boy nekk boy boo xamante ne ku jar a jàppale la diwaanu Caps yi. Maa ngi leen lance message, nañ jàppale boy bi. Et tout tamit di jaajëfal kooku ay Bakar yi borom IAB TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yeah. Golden Boy.
See mama.
Mahmoud is my name.
Let us sing this song for you.
Rest in peace, Papa.
Mama, mama. Ah,
Ma yaa ñu supporté pendant 9 mois. En plus, every day yaa ngi ci galère. Musoo daw, musoo xaddi, musoo genn gale. Nampal ma, tete ma, musal ma masiba, musuma négatif. Toujours je suis positif. Ma gàcce ngalam, golle ma ɗen kala ma am nga place paradise, mission bi masala windi kon tout est fait. On s'est jamais séparé, yaa ñu toj ufu ñu jox ñu fit góoreel ñu ma. Foog ma oola sa papa moteur mat ga ma demi billahi do ceer. Absent de papa, présent de maman, terul ñu ngi happy, you are a real human. Absent de papa, présent de maman, terul ñu ngi happy, you are a real human.
You see around, mama. Mother, don't cry,